Sant kay taw bi alhamdulilah.
Sa première face to face yaak Bombardier.
Ah.
Sa première face to face yaak Bombardier.
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu si jàmm, jeex si jàmm quoi.
Combat bi bari na coow, bari na polémique.
Waaw, combat moo yëngal dëkk bi yow. Waaw.
Mais ñëpp lu ñuy laaj, Jackson lan la mën ci Bombardier?
Lu ma si man le 27 dañ koy xam, le 27 juillet incha allah.
Ah.
La ñuy xam ne la laa si man oui.
Ngay bëre koo xamante ni kon li ma wax rek, kum bëreel nga bokk ci carrière am rek, dafa nekk loo xamante ni histoire dina ko bind. Bombardier li mu def ci làmb tey mu am chance, nga am chance pour bëre ak moom, est-ce que chance bi mu la may di nga koo saisir?
Waaw, sant Yàlla ba mu wax dëgg Yàlla champion la xam nga, suñu grand la, suñu lépp la xam nga. Buñ mayee lii rek xam nga, lii moo gën si ñun quoi. Xam naa sa papa la nag, xam naa moom nga faral, mais mooy loolu noonu.
Nga ne lan yow?
Sa papa la moom nga faral, mais dinaa ko duma, dinaa ko daan incha allah. Dinaa ko def lu ko góor musul def.
Di ko def.
Sa papa ji dinaa ko def lu ko góor musul def.
Papis su loo ne père ci loo ne?
Maa ngi nii maa fii.
Maa yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant Yàlla baax a baax.
Namm naa la.
Romb naa la.
Foo làqatu woon?
Nekk sama ruq rek. Waaw, xam nga lamb moom boo koy waaj moom, booy dajee goo xamante ne day wax rek, da ngay dugg sa ruq entraîné. Mais lu ëmb loolu lépp mooy message bi may lancé rek ci Géejawaay. Ñoom ñëpp samay rakk lañ. Bu ñu giseen teewu ma, bu ñu yaakaar dara la. Muy Mathia Pereira, fils de Balla, yaa ngi dégg, Caat Daouda Fall, Caat bu Waalo, sama rakk yëpp.
Ku lim doo mat.
Ñëpp, waaw, ñoom ñëpp dañu comprendre ne dafa am loo xamante dama ko yoreel Géejawaay, moo tax gisuñu ma. Yaa ngi dégg, mais sama xel ak sama xol yëpp a ngi si ñoom. Mais ci kàttanu Yàlla, bu Yàlla defee ñu génn combat bi, incha Allah naa jublu si ñoom bu baax a baax, taxaw leen bu baax.
Mais Ada Fass mi ngi noonu.
Bii nañ ma ko may parce que dafa am loo xamante ne dama ko bëgg a indi lu Géejawaay ci kàttanu Yàlla, te daf ma ñor trop combat bi, waaw.
Combat bi da laa ñor.
Non, daf ma ñor trop.
Adversaire bi da nga jàpp ne adversaire risque ngay bëree sax.
Non, c'est pas question de adversaire boo xam ne risque la, ndax kii.
Loo ko dencal?
Le 4 avril la ñu wax. Yàlla na Yàlla dimbali ñu ba ñu fekkee ak jàmm incha allah.
Est-ce que Lac de Guiers combat bi kon ni ko gars yi di négliger, Lac de Guiers négliger na?
Non, man du ma négliger combat. Boo demee ba jël ma rek, dama ne am na foo ko wéer ba tax nga jël ma. Man du ma négliger combat, te combat bi sama bakkan bi laa ci teg.
Li tax nga teg ci sa bakkan?
Kafu ma ci, fowoo ma ci.
Parce que dañ ne combat bi moom Lac de Guiers quoi ak lu mënti xew, Lac de Guiers dafa war a daan.
Ci kàttanu Yàlla ndam laa ni incha allah, ndam laa ni bu neexee Yàlla. Loolu moom loolu laa seq ak waa Guédiawaye, te loolu mooy am incha allah.
Am na loo waxoon nga ne doo jàppante de.
Nga ne?
Dañ ne ma da nga doo jàpp.
Ma ne la bàyyi ba 4 avril. Ba 4 avril moom li muy woote na nekk dëgg ci moom rek. Waaw, nee nañ moom mooy xale, moom mooy def lépp, na dëggal boppam rek. Waaw, bu mu daw dem taxaw sax, na dëggal boppam. Waaw, Yàlla nañu Yàlla yóbbu nag ba le 4 avril incha allah. Di ñaanal sama boy yëpp nag, di ñaanal sama boy yëpp, sama rakk Jackson, maa ngi koy ñaanal Yàlla fi combat bi mu jëm.
Xarit ngeen tey muy bëreeg Bombardier, combat boobu noo gisee?
Waaw, combat bu neex la, ah, parce que combat la Bombardier di papaam, xam nga di ko wax nag kii doomam la, nu ko bàyyi mu jàll rek yegg ci kaw. Comme moom.
Nee na mu bàyyi Bombardier, bàyyi la nga jaar.
Waaw, man moom bàyyi ban bàyyi ak ñàkk bàyyi la sem, dama koy duma daan ko laa la wax nga naan.
Daan la daan. Ñu ngi koy ñu Kan laa faral?
Ko faral. Bombardier.
Ah, Jackson laa faral laa ma la. Jackson yaayam moo ma ko dénk, bu leen fàtte loolu. Waaw, Bombardier dëgg la, suñu grand la, mais kii sama doom la, kii yaayam moo ma ko dénk.
Wax naan ay du combat noo koy.
Du combat, mais combat la, combat parce que ay moromam nangu ñu ko jël. Kan moo fi nangoo jël Jackson?
Ma jaaxal.
Voilà, comme kenn nangu ko jël, Bombardier pare na pour jël ko. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Comme que yow fan yii da ngaa nëbbatu. Franc Ama Baldé, combat boobu noo gisee?
Franc Ama Baldé combat bu neex la, ah, combat bu neex la. Bu ñu waxantee dëgg rek, combat bu neex la. Comme Ama jël na ko, ah, Franc nee na mën na ko daan. Ah, ba seen bés yàggatul, dimanche bi ñëw bi sopp la ak le maire gagne.
Mais 30 secondes yi noo koy déggee?
30 secondes, ah, ku wóolu boppam rek mooy wax 30 secondes. Dafa wóolu boppam. Franc bu wóolu boppam am na droit ne 30 secondes.
Tamit nee na ko 30 secondes.
Ama tam nee ko 30 secondes. Kon Ama tam dafa wóolu boppam ne 30 secondes. Léegi yàggatul, ku nekk sa 30 secondes dina feeñ.
Ñoom ñaar kan moo boobu avantage ci bëre?
Ci bëre, ñoom ñaar ñëpp dañuy bëre de, waaw. Mais kee moo ëpp compétition parce que muy Franc moo ëpp compétition, parce que comme boo léegi ñu ne ëpp compétition parce que moom day génn di bëri ci mbapat yeeg yooyu. Xam nga Ama léegi nekkul ci bëri ay mbapat ak yooyu, yaa ngi dégg. Mais Franc bu mu yaakaar ne Ama cuune la, Franc bu mu yaakaar ne Ama cuune la, waaw.
Shooting yi génn na, coow li bari, Ama wàññi poids, coow li bari.
Am na lu mu bëgg, boo gisee mu wàññi poids rek am na lu mu bëgg. Waaw, nit mën nga wàññi poids pare mu nekk doole.
Mën naa jeexee ci xeex.
Waaw.
Ku ci ëpp avantage ci xeex?
Ñoom ñaar ñëpp dañuy xeex. Waaw, ñoom ñaar ñëpp dañuy xeex. Ñoo xaw a nduróo sax xeex tuuti rek. Waaw.
Kon jàpp nga ne combat bu neex lay doon.
Non, combat bu neex lay doon. Combat bu neex lay doon vraiment, pour te dire la vérité, combat bu neex la de. Waaw.
Merci beaucoup.
Beneen bi soppaat, ñu ngi nuyu waa Guédiawaye yëpp di wax nañu waaj le 4 avril, Lac de Guiers 2 mu ngi ñëw incha allah, te ndam rek bu neexee Yàlla.
Jàmm.
Sant nga taw bi, alhamdulilah.
Sa première face to face yaak Bombardier.
Ah.
Sa première face to face yaak Bombardier.
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu si jàmm, jeex si jàmm quoi.
Combat bi bari na coow, bari na polémique.
Waaw, ko baax moo yëngal dëkk bi yow. Waaw.
Mais ñëpp lu ñuy laaj, Jackson lan la mën ci Bombardier?
Lu ma si man le 27 dañ koy xam, le 27 juillet incha allah.
Ah.
La ñuy xam ne la si man waaye.
Ngay bëre koo xamante ni kon li ma wax rek, kum bëreel nga bokk ci carrière am rek dafa nekk loo xamante ni histoire dina ko bind. Bombardier li mu def ci làmb tey mu am chance, nga am chance pour bëre ak moom, est-ce que chance bi mu la may di nga koo saisir?
Waaw, sant Yàlla ba moom wax dëgg Yàlla champion la xam nga. Suñu grand la, suñu lépp la xam nga. Buñ mayee lii rek xam nga, lii moo gën si ñun quoi. Xam naa sa papa la nag, xam naa mu nga faral. Mais mooy loolu noonu.
Nga ne lan yow?
Sa papa la moom nga faral, mais dinaa ko duma, dinaa ko daan incha allah. Dinaa ko def lu ko góor musul def.
Di ko def.
Sa papa ji dinaa ko def lu ko góor musul def.
Papis su loo ne père ci loo ne
Maa ngi nii maa fii.
maa yaa ngi am jàmm.
Waaw, sant Yàlla baax a baax.
Namm naa la.
Romb naa la.
Foo làqatu woon?
Nekk sama ruq rek. Waaw, xam nga lamb moom boo koy waaj moom, booy dajee goo xamante ne day wax rek, da ngay dugg sa ruq entraîné. Mais lu ëmb loolu lépp mooy message may lancé rek ci Géejawaay. Ñoom ñëpp samay rakk lañ. Bu ñu giseen teewu ma, bu ñu yaakaar dara la. Muy Mathia Pereira, fils de Balla, yaa ngi dégg, Caat Daouda Fall, Caat bu Waalo, sama rakk yëpp.
Ku lim doo matal.
Ñoom ñëpp, waaw, ñoom ñëpp nañu comprendre ne dafa am loo xamante dama ko yoreel Géejawaay, moo tax gisuñu ma. Yaa ngi dégg, mais sama xel ak sama xol yëpp a ngi ci ñoom. Mais ci kàttanu Yàlla, bu Yàlla defee ñu génn combat bi, incha allah naa jublu ci ñoom bu baax a baax, taxaw leen bu baax. Mais bii nañ ma ko may, parce que dafa am loo xamante ne dama ko bëgg a indi lu Géejawaay ci kàttanu Yàlla, te dafa ma ñor trop combat bi.
Mais Ada Fass mi ngi na
Waaw.
combat bi dalaa ñor.
Non, dafa ma ñor trop.
Adversaire bi da nga jàpp ne adversaire risque ngay bëree sax.
Non, c'est pas question de adversaire boo xam ne risque la, ndax kii
Loo ko dencal?
le 4 avril la ñu wax. Yàlla na Yàlla dimbali ñu ba ñu fekkee ka ak jàmm incha allah.
Est-ce que Lac de Guiers combat bi kon ni ko gars yi di négliger, Lac de Guiers négliger?
Non, man du ma négliger combat. Boo demee ba jël ma rek, dama ne am na foo ko wéer ba tax nga jël ma. Man du ma négliger combat, te combat bi sama bakkan bi laa ci teg.
Li tax nga teg ci sa bakkan?
Kaf ma ci, foo ma ci.
Parce que dañ ne combat bi moom Lac de Guiers quoi ak lu mënti xew, Lac de Guiers dafa war a daan.
Ci kàttanu Yàlla ndam laa ni incha allah. Ndam laa ni bu neexee Yàlla. Loolu moom loolu laa seq ak waa Guédiawaye, te loolu mooy am incha allah.
Am na loo waxoon nga ne doo jàppante de.
Nga ne?
Dañ ne ma da nga doo jàppante.
Ma ne la bàyyi ba 4 avril. Ba 4 avril moom li muy woote na nekk dëgg ci moom rek. Waaw. Nee nañ moom mooy xale. Moom mooy def lépp. Na dëggal boppam rek. Waaw, bu mu daw dem taxaw sax, na dëggal boppam rek. Waaw, Yàlla nañu Yàlla yóbbu nag ba le 4 avril incha allah. Di ñaanal sama boy yëpp nag, di ñaanal sama boy yëpp. Sama rakk Jackson, maa ngi koy ñaanal Yàlla fi combat bi mu jëm.
Sa xarit ngeen tey muy bëreeg Bombardier, combat boobu noo gisee?
Waaw, combat bu neex la, ah, parce que combat la Bombardier di papaam, xam nga di ko wax nag kii doomam la, nu ko bàyyi mu jàll rek yegg ci kaw. Comme moom.
Jackson muy Lac nee na mu bàyyi Bombardier bàyyi la nga jaar.
Waaw, man moom bàyyi ban bàyyi ak ñàkk bàyyi la sem dama koy duma daan ko laa la wax nga naa man.
Bàyyi daan la daan ñu ngi koy ñu kan laa faral?
Ngeen la def mais ñoom ñaar ko faral Jackson Bombardier
Ab Jackson laa faral la ma la Jackson yaayam moo ma ko dénk, bu leen fàtte loolu. Waaw, Bombardier dëgg la, suñu grand la, mais kii sama doom la, kii yaayam moo ma ko dénk.
ñuy wax naan ay du combat noo koy
Du combat, mais combat la, combat parce que ay moromam nangu ñu ko jël. Kan moo fi nangoo jël Jackson?
moo ma jaaxal.
Voilà, comme kenn nangu ko jël, Bombardier pare na pour jël ko. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Xam nga yow fan yii da ngaa nëbbatu. Franc Ama Baldé combat boobu noo gisee?
Franc Ama Baldé combat bu neex la, ah, combat bu neex la, bu ñu waxantee dëgg rek combat bu neex la. Comme Ama jël na ko, ah, Franc nee na mën na ko daan. Ah, ba seen bés yàggatul, dimanche bi ñëw bi sopp la ak le maire gagne.
Mais 30 secondes yi noo koy déggee?
30 secondes. Ah, ku wóolu boppam rek mooy wax 30 secondes. Dafa wóolu boppam.
Franc bu wóoloo boppam am na droit ne 30 secondes.
Tamit nee na ko 30 secondes.
Ama tam nee na ko 30 secondes. Kon Ama tam dafa wóolu boppam ne 30 secondes. Léegi yàggatul, ku nekk sa 30 secondes dina feeñ.
Ñoom ñaar kan moo boobu avantage ci bëre?
Ci bëre ñoom ñaar ñëpp dañuy bëre de, waaw. Mais kee moo ëpp compétition parce que muy Franc moo ëpp compétition, parce que comme ba léegi ñu ne ëpp compétition parce que moom day génn di bëri ci mbapat yeeg yooyu. Xam nga Ama léegi nekkul ci bëri ay mbapat ak yooyu, yaa ngi dégg. Mais Franc bu mu yaakaar ne Ama cuune la, Franc bu mu yaakaar ne Ama cuune la, waaw.
Shooting yi génn na, coow li bari, Ama wàññi poids, coow li bari.
Am na lu mu bëgg, boo gisee mu wàññi poids rek am na lu mu bëgg, waaw. Nit mën nga wàññi poids pare mu nekk doole.
Mën naa jeexee ci xeex.
Waaw.
Ku ci ëpp avantage ci xeex?
Ñoom ñaar ñëpp dañuy xeex. Waaw, ñoom ñaar ñëpp dañuy xeex, ñoo xaw a nduróo sax xeex tuuti rek, waaw.
Kon jàpp nga ne combat bu neex lay doon.
Non, combat bu neex lay doon. Combat bu neex lay doon vraiment, pour te dire la vérité, combat bu neex la de, waaw.
Merci.
Beneen bi sabaat ñu ngi nuyu waa Guédiawaye yëpp, di wax nañu waaj le 4 avril, Lac de Guiers 2 mu ngi ñëw incha allah, te ndam rek bu neexee Yàlla.